Serigne, encore beneen scénario wala sax rebondissement la ñuy wax ci ay mbiram ginnaaw bu mu demee ci diwaan bu France, moom Madiambal Diagne.
Waaw, bon, xam nga Madiambal moom newoon naa la bu dee dafa dem làqu ji pour France bi, yow ma xam ni booba la ñàkk rëcc, ndax France moom lu leen waaye xarab xarab xarab, am na yenn fait yoo xamante ne nag la loi française est tellement sévère, surtout nag rawatina fait yi nga xamante ni moom la ñuy toppee Madiambal Diagne. Barki démb Ndiaye la ñu atte seen ancien président. Démb lefe naa la dem kaso, muy Nicolas Sarkozy. Démb la dem kaso ci ay affaire de association de malfaiteurs. Donc kon Madiambal Diagne, li ma ci waxoon mooy lii am. France refuse pour moom, te gëm naa ne nag si on applique véritablement le droit français, Madiambal Diagne dañ ko war a rapatrier mu ñëw, parce que tey lépp lu nga xamante ni tey mandat d'arrêt laaj na ko, tey jàpp naa ni le Sénégal remplir na les conditions et les critères qu'il faut. Madiambal Diagne, c'est un citoyen, parce que mandat d'arrêt bu ñu koy def, fee yi benn dafay nekk te fee yi ñuy toppee Madiambal Diagne, boo demee dans le droit français, le code pénal français, da nga ko fay fekk. Kon infraction yi am na fii te am na ci droit français. Kon amul excuse pour ñu mën a àtte Madiambal. Soit Madiambal Diagne nag tey loxoom, man pour man mi ngi ci entre les mains véritablement du juge des libertés et de la détention, parce que mooy li Oulay doon wax sànq, possibilité yi rek a mun a am: ñu téye ko, téye ndëgëndiku, way laa mu joxe caution, comme le cas de Doro Gaye. Te Madiambal nag lañ koy toppee bari na bari, waaye boo xamante ni xaw ma ndax foon la war a mën a jëlee caution boobu pour cautionner lu ñu toll. Loolu lu ñuy xaar la, donte nag le 28 dinañ examiner li nga xam ne ni que mooy demande d'extradition bi nga xamante ni Sénégal dugal na ko. Kon Madiambal, man li ma gën a xaar mooy Madiambal Diagne nañ ko jébbal autorité sénégalaise yi. Man loolu laa gëm, ndax Madiambal wax nañ ko, waxati ko maintes fois, li mu def as góor du ko def. Yow nee nga da nga jël ay vidéo dem ci kanamu yoon fële ci France ne kat ah dañ la doon menacer, vidéo yaa ngi nii, preuve yaa ngi nii, parce que da nga am ay déclaration politique yoo xam ne da nga koy def. Mais fallait avoir l'honnêteté de dire que lañ lay toppee, ça n'a rien à voir avec la politique, ça n'a rien à voir. Yow dañ lay topp ak ay infractions relatives aux deniers publics, blanchiment de capitaux. France bokk ci réew yi nga xamante ni tey dañoo nekk au cœur ci ñi xeex mbirum blanchiment de capitaux. Kon France dina làq ku ñu naan dañ koy tudd ci mbirum blanchiment de capitaux. Kon bu boobaa France bu ko defee te mu leer ko ni kii liñ koy toppee nii moo ko def, France duñ jël risque boobu, dañ leen di sanctionner sax, parce que France décision yi ñuy rendre yëpp, ñoom au sein de l'Union européenne dañ leen di contrôler. Am na décision yoo xamante ni boo ko jëlee te waruloo ko jël, dañ lay sanctionner automatiquement. Donc kon ma ndax ma ni Madiambal Diagne, pour man li mu def sax baaxul. Li gënoon mooy nag avoir le courage de venir répondre à la justice de votre pays, parce que man dama yàggoon gëm ni Madiambal demul wuti défense. Man pour man loolu yëkkatiwul woon Madiambal. Fii laa toog ma ni la autorité sénégalaise yi lu ñu ciy def nañ def lu gaaw, parce que Madiambal, man objectif bi mu njëkkoon a am mooy statut réfugié la doon wuti, parce que wax na ko.
Asile politique.
Mais fii laa toog wax naa la ko fi yàgg na, parce que wax na ko ci déclaration bi, nee na lii vidéo yi ak éléments yi mu am moo tax mu doon demander une protection internationale, parce que demande boobu bu duggoon rek lu bëri mën na ko gàllankoor ci procédure bii nii. Madiambal, pour vous dire vrai, bëggul ñu àttee ko Sénégal, bëggul ñu àttee ko, parce que xam na ni il risque gros devant la loi sénégalaise. Te Madiambal mën na ñëw fii ñu yóbbu ko information, indi yeneen dossier. Madiambal dossier bu ne mën nañ ko génnee, parce que
mën na ci mucc itam.
Non, dama ne nu muy muccee si li ay moromam dañ cee mucc.
Non, da nga ne bëggul ñu àttee ko fii ci réew bu Sénégal.
Waaw, bon, si on applique la loi, mën na si bañ a mucc. Léegi nag bon, attendons de voir. Le 28 soreetul. Du mardi la wala mardi lay tombeel?
Je crois.
Waaw, mais daal ce qui est sûr, ak lu mën a am, Madiambal Diagne yeneen dossier sax mun naa ñëw teguwaat ci kawam, yokk ci xar mi karaw, parce que Madiambal ñu bëri feeñal nañ ni Madiambal Madiambal du journaliste.
C'est un greffier raté.
Waaw, du journaliste.
Buñ dàq.
Wax nañ ko. Fii lañ jàpp sëñ Saliou Gueye, sonal ko.
Ci ay affaire mbiru sele.
Ah.
Dañoo sele woon ay mbir de.
Ah.
Jékki-jékki seley réer.
Est-ce que yaa ngi dégg, maman?
Ko loxoom set.
Serigne Saliou Gueye, fii lañ ko jàpp, sonal ko, ne ko doo journaliste.
Ne ko amoo carte.
Tëj ko. Waaw, Madiambal Diagne, ban école la jàngee journalisme? Ban école la ko jàngee? Te bigam boobu yàq na ci gor gu ne, yàq na ci gor gu ne bigam boobu. Madiambal, ñaata nit la fi nax fii, jël seeni terrain, jaay leen doole? Yow nga yaakaar ni Madiambal bu ne woon cëpp ci réew mii, nga yaakaar ni ay plainte yu bari du dal ci kaw ay Casamance ak fu ne ngay dégg. Madiambal, bon, faiseur de roi la woon sous le régime de Macky Sall, parce que nii la nekkee woon ak nguur yi ko fekk yépp, chantage, am li mu bëgg. Maintenant Madiambal nag aujourd'hui mooy li ñuy wax rek, fen moom du bejaaw. Te man nag yàgg naa leen wax ni Madiambal moom quotidien bee billaay, kuy xëy di koy yër xam ni Madiambal yàq moo ci gën a gaaw. Liñ naan yàq moo ci gën a gaaw. Madiambal day yàq rek, luy yàq rek lay liggéey. Lam ko jaraloon nag, wax dëgg Yàlla, ba mu taxawoon ay at yu bëree bëri, presque 10 ans di opposé wu Pastef du bokk, ay rebelle lañu, ay terroriste lañ, ay nangam nit yu bon lañ, baaxuñu ci réew mi, waruñu am candidat. Mais lam ko jaraloon nag, courage boobu mu amoon rek waroon na mun a tax mu toog affronter leen, wan leen ni ragaluma leen. Waxoon na ni Ousmane Sonko bu ko neexee na ma yóbbu fu ko neex. Waa léegi Ousmane Sonko yóbbuwu la fenn, justice moo la soxla, toogal nga assumer. Madiambal, heure bu ñu ko musaan convoqué 8 heures, 9 heures mu ñëw. Bu ñu ko musaan convoqué du moins 10 heures, 9 heures ñëw na taxaw, moo fay njiitu sax journaliste yi. Mais yow bii ñu convoqué la nga daw.
Waaw, bi ci mujj sax newoon na dañu ko doon perdre le temps ndax convocation.
Waaw, di minimiser affaire bi, invitation kii bi.
Mais daw na waqit.
Convocation.
Waaw, mais bii li gën a garaaw mooy nga daw waxet, daw gu bon, daw goo xamante ni bàyyi nga sa njaboot gannaaw, ñu nekk ci kaso bi tumuranke, essayant yi de gis ñu seen baay ak a metti. Maintenant nag moom la, parce que bu ñëwul itam ay biens ñu ngi fii, ah, gars yi confisqué ko, téye ko, ah, moom moo ci perte. Comme nag nee na am na ay avocat am, wala wa ilaa dafa wóoluwul ay avocat am wala wóoluwul ay défense am, mais ñëwal affronter la justice. Waroo woon xaar sax demande d'extradition gars yi di ko dugal. Comme ne woon nga balaa ñuy exécuter mandat d'arrêt bi di nga ñëw. Yow yaa ko wax, yaa ko bind, wax ko barki Dembo Ndiaye. Non, leneen li si des nag ulay, xam nga mooy li nga doon wax ci kii.
Bachir Fofana.
Le gars là.
Ah, li muy juuma ngi bëgg a bëri de.
Ah, mais nee naa la nañ ko jox titre.
Buñ nee chaque semaine.
Docteur.
Nga joxe fausse information chaque semaine.
Baal leen ko waaye xaritu.
Nga toj dëkk bi.
Xarit.
Ban la.
Maman fii la ko invité barki dem, baal leen ko. Bët bu rusul toj.
Bachir, chaque semaine.
Bàyyi leen la ngeen.
Non, bu dee xaritu maman la.
Bachir, chaque semaine.
Moo invité fii barki dem.
Barki dem.
Mu toog fii si plateau bi, ngeen bëgg a toog yéen tamit bàyyi.
Tey boo génnee nu mu tërati.
Ça ne veut pas dire xarit.
Oui, mais garaawul quoi, xoolal. Problème.
Bachir, say juuma ngi bëgg a bëri nag. Mais nag ce qui est da lan mooy danger ci dossier Madiambal Diagne, ñun nekkuñu di ko bàyyi xel, moom mooy journaliste ak association yi nga xamante ne ñu ngi nekk ci ginnaaw, parce que déjà gis nga nu mu tërati association nu mu tërati des patrons de presse bind nañ déjà seen communiqué de presse pour wax ne Madiambal.